Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, ginnaaw bu ñu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, ni nu Yàlla mayee ñu fanaan ak jàmm, yeew ak jàmm, ñoo ngi ñaan sunu boroom yal na nu Yàlla yendale ci jàmmam. Ñu delluwaat ci sunu dars ana wa Ramadan, ñuy jël alquran bi nga xam ne dafa wàcc ci weer wi, wàcc ci guddig Laylatul Qadr. Ñu tànn ci benn aaya kese, aaya waahid faqat, fiiha manhaju hayatin mutakaamila. Benn aaya kese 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 boo xam ne ëmb na dund doomu aadama, te dund gi dafay mat sëkk. Aaya waahida faqat fiiha manhaju xayaatin mutakaamil. Benn aaya kese, mbokk yi, ci téere bi nga xam ne 124, 114 saar la, 114 saar, 72 wàcc Médine, 22, 72 wàcc Makka, 22 wàcc Médine. Aaya yooyu, saar yooyu, téere boobu, dañ leen tànnal benn aaya boo xam ne moo ëmb dundu doomu aadama, dundu jullit. Alquranul karim, mbokk yi, dafa ñëw pour defar pas-pas yi ba pas-pas yi wir, ba ñu kennal Yàlla mi bind, ba doomu aadama boobu mën a am liberté, yeeweeku ci ay pas-pas yi nga xam ne ñooy tënk, te ku mu tënk doo dem ci Yàlla. Alquran ñëw pour libérer doomu aadama ci mbooleem gox yi, pour mu am personnalité, pour comportement am jub. Alquran nekk système de vie. Yàlla yeew ci dundu doomu aadama pour mu orienté, jubanti ay dëng-dëng yu doomu aadama war a jàdd, mu war ko leeral, mu matal lépp ci ay fondement, ay pieds yu ne keng, yu dëgër, yu ne kekk. Yooyu tuslixu li kulli zamanin wa makaan, muy defar di yéwénal ci jamono ju nekk ak place bu nekk. Doomu aadama mën a dund alquran waxtu wu nekk. Day tàng, day sedd, day taw, danga wér, danga feebar, danga feebar, danga am, danga ñàkk. Alquran dafa ñëw pour jubanti dund doomu aadama boobu ci jamono bu nekk ak place bu nekk. Mbokk yi, fii la ñuy gisee ci sunu kàttanu boroom aaya boo xam ne ci la Yàlla tënk dund doomu aadama. Boroom xam-xam yi firi alquran te di ko ballal ca leer, di settantal aaya yi, ñoo tànn aaya bi ne aaya bi moo dund doomu aadama yépp, biir ak biti. Mbokki jullit yi, aaya boobu mooy ban aaya? Mooy wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaysu la yaxtasib. Wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaysu la yaxtasib. Tilka almasaha arruuxiya allati tatawalladu shay'an fa shay'an. Pas-pas bi, mbir mi, yaatuwaay bi, terrain bi, terrain bi nga xam ne terrain ruux la, nga xam ne day judd di màgg ndànk par ndànk, nga xam ne su baaxee yépp doomu aadama baax, su bonee lépp doomu aadama bon. Mooy ku ragal Yàlla, Wa man yattaqillaha, képp ku ragal Yàlla, képp ku moytu Yàlla. Borom bi nee na képp ku ma moytu dinaa ko utal génnuwaay. Du dund xat-xat mukk, du dund problème mukk, du dund naqar mukk. Chaque jour ci mbégte lay nekk, chaque jour ci teraanga lay nekk, chaque jour ci xéewal lay nekk. Moo xam dafa am, dafa ñàkk. Su ñàkkee day yëg ne xéewal la, su amee day yëg ne xéewal la. Su amee alhamdulillah, su ñàkkee alhamdulillah, su wéree alhamdulillah, su feebaree alhamdulillah, su mettee alhamdulillah, su neexee alhamdulillah, lépp alhamdulillah. Parce que dafa am cafka, daf ko ñam. Yàlla nee na yaj'al lahu maxraj, maa koy utal ay bunt yu muy rawee. Te Yàlla yemul ci loolu, mooy wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib. Yonent bi ne Yàlla nee na dinaa ko wërsëgal fu mu ko foogewul woon. Allahu akbar. Chaque jour xéewalu Yàlla. Yàlla moo lay indil xéewal foo ko dul foogee. Naam, haasihi hiya alxayaatu, li mooy dund. Fala budda an nuxliqa alayka durub yawman. Foog ñu tëjal la bunt yi un jour, ubbil la bunt yoo xam ne suñu nekkee sa kanam da ngay séen pay yu sell ya. Xaaris kenn la yoon ci ndongo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bee ko xëy ne ko kayfa asbaxta yaa xaaris? Waa noo xëya tey yow xaaris? Mu ne ko asbaxtu muminan billah, dama xëy di gëm Yàlla, dama xëy di gëm Yàlla. Mu ne ko luy wane ne dangaa xëy gëm Yàlla, lépp lu doomu aadama wax war na ko indil ay preuve. Luy sa preuve yi wane ne yow gëm nga Yàlla? Mu ne ko bàyyi naa àdduna, jublu naa àllaaxira, damay woor bëccëg di naafila guddi. Su ma xoolee kaw asamaan day mel ne maa ngi jàkkaarloog arsur Rahman. Allahu akbar. Su ma xoolee ndeyjoor day mel ne maa ngi gis waa aljanna ñuy xéewlu. Su ma xoolee càmmoñ day mel ne maa ngi gis waa safara ñu leen di mbugal. Su ma siggee xool kaw asamaan day mel ne maa ngi jàkkaarloog borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Xaaris, mu ne ko labbayka ya rasulallah. Mu ne ko ra'ayta faltazim, gis nga yoon wi, téyel mu dëgër. Yoon baa ngoog de, yoon boobaa, yoon baa ngoog, ku ci jaar rek, ku ci sóobu rek daa di yegg. Huna soo amee loolu, bunt yëpp ay tëju ci yow, benn bunt dong mooy ubbeeku. Huna baabun waahid maftuux, benn bunt dong mooy ubbeeku sa kanam, mooy bunt bi jëm ci Yàlla. Lu dul Yàlla dootu la saf, lu dul Yàlla dootu la neex, lu dul Yàlla dootoo ko bëgg. Yàlla rek moom ngay gis, moom ngay bëgg, moom ngay liggéeyal. Kontaanteem dong ngay ut, dootoo ut kontaante keneen. Fallahu wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduux. Yàllaa ko bi yonentam ñoo gën a yey nga ut seen mbégte. Moo tax soo jaaree yoon woowu, ya mbégte Yàlla rek ngay gis, dootoo xool mbégte keneen, dootoo xool kontaante keneen, dootoo xool bëgg-bëgg keneen. Bunt boobu mbokk yi, moom dong mooy yoonu texe, mooy yoonu mbégte. Yoon wu tar la, yoon wu metti la, waaye bu ci jaam sóoboo daa di yegg. Yoon woowu lañ war a sóobu, mooy yoonu wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib. Ku jaar ci yoon woowu rek daa di texe. Ku jaar ci yoon woowu daa di am taraanga àdduna, am taraanga àllaaxira. Ak lu la bukki yi ak xaj yi ak mbaam yi, mbaam yi luñ lay ŋaax, xaj yi luñ lay mbëw, bukki yi di sab sa kaw, du la tere yegg ci borom bi tabaraka wa taala, parce que gis nga yoon wi. Loolu la yonent bi waxoon Xaaris, ra'ayta faltazim, gis nga yoon wi, téyal mu dëgër. Gis nga yoon wi, téyal mu dëgër. Mbokki jullit yi, lii moom mooy dund. Téere bi moom moo wàcc ci Laylatul Qadr. Téere bi moo wàcc ci weeru koor.
Téere bi moo wàcc Makk, téere bi moo wàcc Seydina Muhammad, téere bi moo wàcc ci ñun, ñu war ko dund. Kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaas min azulumaati ila nuur. Téere la boo xam ne maa ko wàcce ci yow Muhammad pour nga génne nit ñi ci réer yóbbu leen ci leer. Yal nañ Yàlla teg ci siraatal mustaqim, yal nañ Yàlla may leer googu, Yàlla bu ñu Yàlla bàyyi ak sunu bopp ñu alku. Ba suba ak jàmm mbokk yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.